Léegi ñu ñëw si actualité de la lutte, parce que loolu sujet boobu il faut que ñu aborder ko. Modou Lo toog na 3 ans bëriwul. Retour Modou Lo kañ la?
Ah, retour bi c'est bientôt rek, parce que xam nga, tey Yàlla daf fi defoon benn nattu muy Covid bi.
En 2020.
Waaye xam nga, ñëw muy làmb ji, xam nga, impacté lépp lu la sport daanaka ci monde bi laa. Xam nga, Yàlla def man it amoon naa combat di ko prêt mu jege, Yàlla def ma am ndok muy blessure. Ma dem def opération, xam nga. Et pare naa, alhamdulilah, ba dugal naa sama certificat guérison. Maa ngi waat sama entraînement bu baax a baax a baax a baax. Di espérer am combat léegi, incha Allah.
Di espérer am combat. Ama Baldé bi nga waroon bëreel dem jëli beneen adversaire Gris Bordeaux, far Yàlla def mu blessé. Léegi yow situation mu nan nga ko jàngatee te nga waroon bëreeg Ama Baldé?
Day d'abord dañ koy ñaanal wér, parce que sport ak ndog ñoom ñoo ànd. Xam nga, c'est vrai, gaañu naa, xaar bi xaw a yàgg. Mu dem jëli Gris Bordeaux. Moom it Yàlla dogal ba combat bi jege see mu gaañu. Xam nga, léegi ñun daal, comme ni ma wax rek, wax naa ko la fois passée, yàggul. Tey toogaay bi dafa yàgg. Ba tax na, xam nga, wax dëgg Yàlla moom di ko ñaan wér, mais xamuñu comme kañ lay ñëwaat. Te bu ñëwaatee Gris Bordeaux lay bëreel. Man nag su ma amee opportunité bëre keneen, incha Allah dama koy def.
Da koy def.
Te ñoo ngi ci bu soobee Yàlla waaye.
Lan la contrat CNG bi, lan la si wax?
Waaw, non, contrat CNG bi su ma juumul man libre naa. Libre naa.
Des t'es libre.
Waaye pour bëre n'importe waaye.
Mais yow xam naa ne doo sooy de, xam naa ne depuis bi nga libre gars yi ñu ngi lay song ak doole.
Waaw, alhamdulilah, ah. Promoteur yi ñu ngi woote, xam nga, ñoo ngi discuter ak Père Biram suma manager, xam nga. Waaw, moom mu ngi ci daal bu baax, man maa ngi samay entraînement. Pare naa pour ñëwaat ci
Jot am na ku la sexal dara?
Non, ban am na loo xam ne comme ni ma wax du sama domaine. Man ay entraînement lañ ma sant. Affaire discussion yeeg yooyu noonu, Père Biram moom moo ko yor. Moom moo ko yor, mu ngi ci. Lu leer rek après incha Allah ñëpp daañ ko yëg bu soobee Yàlla.
Kon su ma la déggee, Ama Baldé moom bokkatul si course bi.
Waaw.
Instant bi.
Nii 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 nii, wax dëgg Yàlla ko moom.
Bokkul si course bi.
Non.
Léegi ma limal la ñu ne ñu bokk si course bi.
Waaw, yaay lim lima.
Lac de Guiers de mu ngi si course bi. Bëgg na la de, nee na yow daf la bëgg troisième fois.
Waaw, bokk si.
Lac de Guiers bokk si.
Nii nii non.
Nii nii bokk si, lu tax?
Actualité, yow mi di ko wax sax xam nga ne loolu du actualité.
Ah mais si, Lac de Guiers dafa toog si bi, moo daan Boy Niang.
Non, loolu du Non, du actualité, mais bëri nañ deux fois.
Moo daan Eumeu Sène.
Xam nga li ma koy wax te yàgg naa ko wax tamit. Làmb ji du Modou Balla, Bombardier, Eumeu, Lac de Guiers, Gris Bordeaux, non. Làmb ji faaw mu ubbeeku. Loolu laa gëm te man sama objectif loolu la woon. Bu may bëre ak Eumeu Sène, avant maa bëre ak Eumeu Sène sax dama wax bu ma Yàlla joxee couronne, sama objectif mooy ñu bëreeg. Xam nga boo nee booy day kii, parce que maa ñooñu ay morom lañ quoi. Maa ngi ci kenn ay 2 ans ñoom seen. Xam nga tax na mais bu Yàlla may ma jël couronne bi, damay bëreeg samay morom. Làmb ji ubbeeku, puisque warul xam nga ñii bëre ay ñaari yoon, ñii bëre ay ñetti yoon, amul sens quoi.
Léegi kon Lac de Guiers 2 moom écarté d'office. Léegi su ma si limalee Gris Bordeaux bi nga xam ne moo waroon bëjee ak Ama Baldé.
Moom tamit bëri nañ deux fois.
Ah, moom tamit c'est écarté d'office.
Bëri nañ deux fois. Ay.
Troisième dootul safe.
Non, sens.
Amatul sens.
Non.
Bombardier ak Tapha Tine ñoom ñooy bëre foofu, ku fa daan?
Bon, Bombardier déjà mu ngi ci combat.
Ñoom moom Tapha Tine ñooy bëre.
Waaw, ñu ngi ci combat, di leen ñaanal rek ñu ñoom it ñu am jàmm daal. Mais daal comme ni ma la wax, am na lu nga xam ne du man maay acteur bi. Maay xool ñu may bëreel. Mais daal keneen biram am na yoo xam ne promoteur bi ñu soxlaa moom la ñuy waxtaanal.
Moom la ñuy
Am na yu ci nekk. Mu ngi ci discuter. Bu avancé, comme ni ma la wax, bu sottee ñëpp dañ ko yëg.
Balla Gaye de mu ngi si course.
Non, moom déjà am na combat.
Am na combat 30 juillet.
Non.
Moom bokkutul si course. Léegi kenn moo des, ah, Boy Niang 2 bi daan Balla Gaye 2, moom mu ngi si course.
Waaye comme ni ma la wax rek, xam nga tey Yàlla dafa dogal am fu ñu toll ci làmb ji. Maanaam sës nañ. Faaw dellu ginnaaw rek nga mënaat. Tey amatul ay duma. Xam nga damay xeeb kii wala xeeb, non, dellu ginnaaw. Daanaka koy bëreel may chance lay doon. Pas may chance sax, mérité nañ, xam nga. Mais daal ñoo ngi ci ay discussion te incha Allah lu ci am ñëpp dañ ko yëgandoo.
Kon combat Modou Lo Boy Niang ñu ngi koy discuter, ñu ngi koy dox.
Maa ci mën a yem. Ñoo ngi ci ay discussion daal, incha Allah.
Ñu ngi si ay discussion. Yow pare nga pour Boy Niang?
Man pare naa pour ñëpp. Yow kay loolu Boy Niang nga koy laaj. Man kay suis prêt pour tout.
T'es prêt pour tout.
Tout le monde, ouais.
Mais yow sa bëreeg Boy Niang, est-ce que na lu andi conflit bu mag à Pikine? Parce que waa Pikine dañ doon xaar mu bu Ama Baldé Modou Lo.
Ah, loolu de ñoom la nag, wax dëgg Yàlla, man sama yoon nekku si. Waaye ñoom seen biir la rek.
Yow da ngay business.
Non, pas damay sport.
Da ngay sport.
Waaw.
Boy Niang adversaire bu neex a bëreel la wala?
Loolu daal Yàlla may tal ak fekk. Waaw, ba ñuy sotti sotti incha Allah. Wax ji bari jar.
Lan nga gisee victoire Boy Niang si Balla Gaye 2?
Ah non, victoire la. Bëri na, xam nga, wax dëgg Yàlla pare na. Yàlla may ko ndam, sport moom noonu la. Xam nga, mu daan ko jël bu set wecc ba amul benn werante, di ko ñaan ndam li jikko. Balla moom it, waaw, mu xam nga, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla defal leen jàmm daal mbër yëpp. Incha Allah.
Kon combat bi sori na daal, Balla Boy Niang, Ama Baldé kii Modou Lo Boy Niang sori na.
Am na loo xam daal mënuma ci wax, man su may entraînement laa nekk, maa ngi ci. Ñuy discuter, ñu ngi discuter, lu ci am dinañ ma wax.
Dinañ la wax.
Suñu waxee ñu war a xam yëpp dañ xam incha Allah.
Combat bi pour ren la, te ren nga ko bëgg?
Ah non kay, man kay xalaatuma bëree lu dul ren incha Allah, parce que toogaay bi yàgg na trop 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 trop. Ba tax na xam nga. Ñu ñaan rek am combat bëree ko nekk ci ren quoi incha Allah.
Sa yaram daal bëri lay laaj.
Ah oui, il faut.
Il le faut.
Waaw.
Nga jëlee woon titre bi à Pikine, bëgg dugaat Pikine.
Yàlla baax na daal. Yàlla baax na, lépp kenn mënu ko wax.
Waaw.
Di la gërëm, di rafetlu sa liggéey.
Waaw, Zarko démb daan na Ada Fass.
Ah, di ko féliciter, di encourager Ada Fass. Di ko wax làmb noonu la. Vraiment waaye. Làmb noonu la. Di féliciter Zarko, di encourager Ada Fass. Sport noonu la, ko bëriwul doo daanu anyway.
Yow duggagoo arène nationale ba léegi?
Non, bëree gu ma fa wax dëgg Yàlla, non.
Sa yaa ngi fa mujjee ñëw le 19 juin, Franc Sokh.
Oui.
Nga gis stade bi fees dell.
Te boobu sax laa fa njëkk ci làmb, boobu laa fa njëkk dem ci làmb. Oui.
Sa retour noonu lay stade bi di feesee dell?
Non, loolu lañ bëgg incha Allah. Bu soobee Yàlla.
Balaa timis ñu arbitre bi sifflé yëpp Boy Niang.
Bin ah, xaw ma kan lay doon nag, mais lu mën a am rek Yàlla nañ ci am ndam incha Allahu taala. Bu soobee Yàlla.
Di la sant, di la gërëm.
La gërëm yow it.
Vraiment di am contentement bu baax a baax.
Fii la mbégte bi ëppee, fii la mbégte bi ëppee.
Vraiment.
Yow suñu doyen nga, xam nga, am na la nga xam ne moom kenn sañu la ko bañal. Moo tax lu mu xat-xat rek yow moom waxal dañ lay xaj-xajal quoi. Vraiment kontaan nañ bu baax di wax. Ci kaw ci kanam incha Allah.
Rendez-vous pour tes fans.
Ba beneen yoon rek incha Allah. Bu soobee Yàlla.
Stade laa wax, rendez-vous kañ?
Non, ren bëgg nañ ko incha Allah. Ren bu soobee Yàlla.
D'ici quelques jours nañ dégg sa combat taxaw.
Ah, bu Yàlla dogalee kay loolu lañ bëgg incha Allah. Loolu lañ bëgg bu soobee Yàlla.
Kandji production moo si nekk TDR.
Non, loolu moom yaa ma ko wax vraiment. Waaw.
Jërëjëf Modou.
Merci.
Kontaan naa si yow.
Ñoo gën a Incha Allah.
ñuy xaar sa retour. D'ici quelques mois, d'ici quelques semaines.
Incha Allah.
Ah moo ah Lac de Guiers bokkul, Gris Bordeaux bokkul, Bombardier bokkul, Eumeu Sène bokkul, benn candidat moo des muy Boy Niang 2. Donc je pense que wax bi frankulaay na. Modou Lo Boy Niang 2 nañ ko xaar en fin de saison.
Yaa ko taxawal yow, yaa ko taxawal. Merci.
Merci Modou, merci.